Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi seetaan Tanim TV, tey ji moo di ajjuma, ñu yemook 3 fan ci weeru Tamxarit, di màggalug Cheikh Abdoul Khadir Mbacke. Tey ñu ngi fii ci kër Soxna Mayam sëñ Abdou Khadir Mbacke, ci kër sëñ Abdou Baaxe Massamba. Ñu bëgg a jël ay kàddu nag jox ko sëriñ Jili Jóob mi nga xam ne kenn sëñ Ousseynou Diouf Jili di jëwriñ ci kër gi. Jàpp naa ne ñu bari xàmmee nañ ko ci kër gi. Ku gis xar kanamam sa xel dina dem ci Soxna May, ndax fii mooy këram, mooy waajuwaayam. Ñu koy siyaare baax. Mu ñëw tey ci màggal gi nag, ñu bëggoon mu yëkkati ay kàddu yoo xam ne da koy jëmale ci màggal gi ak fii ci kër gi tamit, nan la fi màggal gi amagul. Bismillah.
Ok, jërëjëf Serigne Saliou. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp, di nuyu mbokk taaliba yëpp, di santaat suñu borom bu baax bi ñu may ñu fekkewaat bis bii di màggalu Cheikh Abdoul Khadir Mbacké, muy jiimu Muharram, di 3 fan ci weeru Tamxarit. Ku tedd ko gane si ci woon àddina, xew-xew ba ñëpp yëg ko la ca Cheikhul Khadim waxoon. Defe naa yaatu na, ndax maam Thierno ba mu ko wooyee, xamaloon ko ne ko fekk ngay dem ak di joxe gan gi tur wi ak di delsi, koo fi gis ak ku la fi gis suñu borom jéggal ko. Kon mu mel ni bis bi kon bisu njëggal la, di bisu yërmande, di bisu ramm itamit. Loolu la fi ñëpp di wut si nag, ndax loolu la ñëpp yittewoo. Ku ci ne yittewoo nga ñu yërëm la, ku ci ne yittewoo nga ñu jéggal la, ku ci ne yittewoo nga say xewal yokk, te bis bi attan na loolu yëpp. Kon ñu ngi santaat Yàlla bu baax bim ñu ko fekkeloo, tey ñaan ñu yàgg ko teewe at yu bëree bëri. Jëmm ji ñuy màggalal di jëmm joo xam ne ji l'islam kese la. Waaw kay, kon mu mel ni bis boobu moom la ñuy màggalal tey, muy bisu Cheikh na Cheikh Abdoul Khadir Mbacké, di yilimaanu Touba, joo xam ne ji ñu ngi koy tudde yilimaanu yilimaan yi, ndax 22 at jiite na ko jumaay Touba, joo xam ne musu ko wuute, lu mooy ba mu demee Makka ak ajjuma ja nga xam ne se lay waaj di wuy ji boromam. Lu mooy loolu musta wuute julli juma. Waaye noonu it la doon jullee juróomi waxtu yëpp ci jàkka la ko daan defee. Loolu ñi ko xam ñëpp xam nañ loolu ci moom. Ba tax na muy nitu Yàlla àqan koo xam ne kii ab sunniwu boo xam ne léppam léppam Sëñ Abdou Khadir Mbacké ci sunna la ko daan teg. Buñ koy déggee waxam yëpp loolu la. Li muy digle it ñi nga xam ne dañ koo jox seen bopp mooy ñu góorgóorlu ci diine ji te nangoo liggéey ak wattandiku tooñ. Loolu moom ñëpp la ko daan digal. Kon jëmm jooju la ñuy màggalal tey. Wax dëgg Yàlla, ñuy santaat Yàlla bu baax. Ñu ngi ci njàngum kaamil mi, xasida yi, bernde yi, anam yi ñuy màggale yëpp rek ñu ngi koy def, sëñ Saliou.
Jërëjëf sëriñ Ousseynou Djili Diouf, ñu ngi sant bu baax ci kàddu yi. Xam na li ma waxoon ci tàmbali bi rek, kër gi ku la fekk moom te xam kër gi du la laajte, ndax sa xar kanam ak sa pësteef ak sa lépp daanaka mi ngi ci kër gi. Ñuy sant baax Soxna May, di ko ñaanal fan nu gudd ak wér. Moom bu ko sëñ Abdou Khadir jurul woon it, bis bi war na koo màggal, ndax ni mu demee ci bis bi. Kon su taxawee di ko màggal ci alxuraan ak xasida ak salaatu ala nabi ak bernde, yàlla na ko suñ borom yàggal te mu wéral ko ba yéeneem lim ci yéene lépp suñ borom defale ko ci yool bi. Li nga wax tamit, bisu njëggal la, bis boo xamante ni jàpp naa ne ëllëg yomal xiyaam la fa nit ñi di sàkko ak di fa kii lépp njëggal la. Ku fa am njëggalal suñ borom rek mucc nga àdduna, mucc àllaaxira. Yàlla nañu ko Yàlla defar ci àdduna, defar nu ko àllaaxira. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.